Nuyu bu baax Papa Traoré depuis diaspora bi, nuyu nañu la. Kon ñu yëg ci kaw tribune bi, Thierno Diop Damel, ñu waxtaanee ko rek, Thierno.
Dëgg la.
Waaw, ci tribune yéenekaay dañu ñëw ci Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom la ñu teg loxo.
Ndeysaan.
Bii mooy ñetteelu guddeem defe naa ci mag bu Tamba. Amnesty ak Forum du Justiciable nee nañu nag nañu ko bàyyi si nu mu gën a gaawee. Lu jàmp la. Waratul doon luy xaar.
De toute urgence.
Bu leen fàtte ne dañ ko investir ci li ci sàmm na sàmm sa kàddu. Kon candidat la. Dafa war a battre campagne. Nee nañu lii rek war naa mën a tax ñu bàyyi ko mu dem battre campagne. Si koo xam ne ni tey jii boo ko soxlaa rek, heure boo ko soxlaa, boo ko oyee mu ñëw wuyu si la. Dawul. Yoon mën na ko bàyyi mu dem, heure bu ko soxlaa woo ko mu ñëw. Dawul, génnewul réew mi. Mi ngi fi, lépp lu mu am ci réew mi la nekk. Nee nañ nañu ko bàyyi, waa Amnesty. Waa Forum du Justiciable, Babacar Ba nee nañ ko bàyyi. Ndax moom Seydi Gassama nee na je ne vois aucun acte qui peut fonder son arrestation. Nee na amul dara lu nga xam ne teg nañ ko suñu loxol lu mën a dëggal ne lii moo war a mën a tax ñu téye ko.
Wallaay wallaay.
Nee na gisuñu. Tey bu fekkoon dañ ko téye, ñoom waxuñu, peut-être dañu gêné wu parce que dañ ne Bougane moo def, donc mën nañu porter combat, mais nee na gisuñu. Sans gêne ñoom dañuy porter combat bi, nañ ko bàyyi parce que teguñu ci loxo nit ñi loo xam ne nii war nañ mën a cautionner lu ko liñ ko fa téye. Nee nañ amul.
Dëgg la.
Babacar Ba jël wàllam, nee na je tenais à rappeler que l'article 5 de la Déclaration universelle, waaw, jëm ci àq ak yelleef. Moo tax sànq may laaj am sa Sow Sidibé tamit. Wàllu àq ak yelleef.
Sama yaay.
Sunu yaay.
Mën na tele benn anecdote.
Waaw.
Daaw ji bi dëkk bi di tàng, mooy bi muy tàng dëgg-dëgg daaw ji. Dañoo am débat ma ak moom fii. Boobu dëkk bi métti na de. Mu woo ma balaa ñuy débat, xam nga loolu mosoo gis. Ma na ma baal quoi, ma trahir ko. Mu ne ma: "Thierno, looy waaj a wax?" Te boobu la may doo gis. Ma ne ko: "Ah mère, damaa am sama agenda." Mu ne ma: "Déedéet, fi mu ne nii lu nit di wax rek mooy li andi dal ci dëkk bi." Ma xool ne li mu wax dëgg la te borom expérience la ak kàngam bi mu doon universitaire bi, ni mu ko waxee laa ko defee. Kon suñu yaay, li gars yi di def ni tam baaxul de, mën na andi coow ci dëkk bi de. Ma fàttali la ko nag.
Waaw, na ci bàyyi xel.
Le grand professeur.
Waaw, professeur Amsatou Sow Sidibé. Il faut mu bàyyi ci xel. Moom la ñu dénk lépp lu soxal wàllu àq ak yelleef. En tout cas fii ci réew mi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu ngi laaj fu mu ne. Jamono jooje waa Gëm sa bopp nag ñoo sol seen dàll dem seeti ji droit de l'homme yi, Amnesty, Forum du Justiciable, ngir nag ñu wax ci mbir mi, ndax fi ñu toll nii kat seetaan amul, te ku seetaan complice nga. Tribune yéene kaay daal di dikk ba tey ci lu soxal Bougane Gueye Dany, sàmm sa kàddu, législative yi ñu dëgmal. Ndax nag Déthié Fall moom jël na décision, jël na ay responsabilité, wax ne maa waxoon, maa waxeet, maa demoon, maa dikkaat. Waat na nag, waxoon na ne yenn yi man xajuma si gàcc. Non, loolu si Chimère doo ma ko may, waaye naa ko may sama bopp.
Chimère.
Non, Chimère du ma ko may, waaye naa ko may sama bopp. Xajuma ci gàcc. Ah, fan la vidéo bi nekk? Waaye xam naa Sénégal bi yëpp moom yor nañ vidéo bi, moom dafa viral. Xajuma ci gàcc. Xam nga yenn yi sax man daf ma niruwul, waaye tey affaire yi peut-être xam naa dafa mujjee xaj, da see mujjee xaj.
Waaw, àdduna bul buy tourné la.
Waaw, àdduna bul buy tourné la. Ay waay, ku yor vidéo boobu waaye na ma ko yónnee, waaye bu muy waat si Chimère doo ma ko may. Ah, Chimère nee na moo bañ. Non, yow may ma rek, balaa may jógee fii de dinaa teg vidéo bi. Déthié Fall def na yëfam, waa PUR am ñu doon laam-laamee, ñu ne déedéet, ñun bokkuñu si. Benn kàddu lañu. Ciment lañu, benn yoon la ñuy tooy.
Waaw waaw waaw.
Nee nañ demuñu de.
Waaw. Bir ma ba ca benn baat ba.
Ba sa benn baat ba.
Bu waxee wax, bu waxee ren balaa wax déwén.
Balaa waxati.
Déwén, ndax daa bëgg a sàmm kàddoom.
Très bien.
Mukk mukk mukk, tey ak suba. Ba ma war ni xajul ci sama yaram, dafa xajul ci sama yaram. Gis nga, am na ñi nga xam ni valeur ci ñoom du xaalis, valeur ci ñoom du matériel. Am na ñi nga xam ni valeur ci ñoom mooy lépp li nga xam ne aju na Ca la ñu xamee woon Sénégal.
Très bien.
Mooy dignité, honneur.
Boobooy Déthié bu Sàmm Sa Kàddu.
Moo tax may dellu siwaat fii ci devant les Sénégalais ni comme waxtaan boobu am na, à partir d'aujourd'hui, j'ai décidé avec le parti et la coalition de me désister de la coalition Sàmm Sa Kàddu.
Très bien.
Bambey Sénégal nag. Ñu ngi bëgg a yàgg fii tuuti de. Djibo Ka.
Waaw.
Djibo Ka mu ne Abdou Diouf: je lui ai demandé de partir. C'est le premier acte de changement.
C'est le premier acte.
De changement. Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndeysaan. Après mu ñëwaat le 14 mars. Ah.
Gars yi ñoo efficace, yónnee nañ ma vidéo bi ci saa si. Non, Sénégalais yéen ay complice ngeen de. Nee na Déthié fu Njoogu, lii nag rien à voir ak Déthié Fall. Nee na Déthié fu Njoogu borom 180 degré. Li des na duma ko ci dolli. 18e arrondissement. Waxuma nag mbiru Déthié, pare naa sa mbiru Déthié, benn message bi ma envoyé rek moom laay lire. Ayca mu ngoog. Tribune yéene kay daal di dikk. Nee na Déthié Fall signe son arrêt de mort politique. Le PUR réaffirme son ancrage dans Sàmm Sa Kàddu. Nee nañ ciment la ñu benn yoon la ñuy tooy, xamuñu wax waxeet. Le leader du PRP soutient donc Pastef qu'il avait traité de corrompu. Mu ngoog, yéenekaay bi daal dina ci dikkan. Ñu des ba tey ci yéenekaay bi. Siré Cissé, coordonnateur Gëm Sa Bopp de Mbour, Bougane est pris en otage. On veut l'empêcher de battre campagne. Ñoom nee nañu duñu ko nangu. Jamono joojee nag ña nga xam ne ñoo nekk foofee nga xam ne mooy coowal QVS bi. QVS ak société immobilière bi, plus de 1000 employés la ñu yóbbu chômage. Ndax si fàttali nag, bërëb la bu nga xam ne nii ay baykat ñoo fa nekk, daan ca liggéey, di daan seen doole. Am ku dikk benn société immobilière ne dañu koy dogot dogot def ko ay kër. Ña fa nekkoon lu toll ci ay 1000 ñàkk seenum xëy, toog di xulli. Jàmbat nañ ko fu ne, dem nañu fu ne. Looloo sabab nag député Amadou Ba, député ba woon, daal di fay dem. Nee na leen décision bi ñu jëloon day tëb.
Waaw.
Mënta ñàkk. Parce que fii bu dul dara, investissement yi ñu fi def, plus de wala près de 2000 employés nekk fi di dóor waar. Waaye lii kenn mënul seetaan, waaye ñu koy dogot dogot di ko def ay kër. Bàyyi liggéeykat yi. Nee nañ loolu manta ne. Nee nañ manta ne. Jot na nag. Réfléchir le décret brandi par Nouvelle Ville, parce que Nouvelle Ville moom mooy société boobu nga xam ne moo ñëwoon foofu def ko, bëggoon ko def ay dëkkuwaay. Alors que ay baykat ñoom ñoo fa nekk di fi dàkk seen wërsëg. Fu mu nekk nii nag dañoo aj seeni kook.
Mënuñoo wuti suuf feneen bu doon suuf soo xam ne sax kenn newu fa.
Wax fa dëgg.
Foo xam ne ñu ngi fay béy ay junni junni nit di fi jële seen teraanga, di toppatoo seen njaboot, di fa tuur seen ñàkk.
Nañ ci bàyyi xel.
Attends, quand même.
Ay dóorkatu waar loolu la ñu am.
Quand même.
Pour dàkk wërsëg. Ñu bëgg leen fa jëlee. Doy na waar. Le Public daal di ñëw. Déthié confirme. Waaye itam le Public war naa bindee nii. Déthié confirme sa traîtrise et perd des têtes. PUR sàmm toujours son kaddu. Le Public moo joxe boobu lépp xibaar ci yéenekaay bi ci mbir mi. Le mythe Déthié Fall s'effondre. Tey nag moom nga jéggal ma ko rek sama xarit bi, mais tey quotidien yëpp
ay responsable déjà yu commencé.
Yu commencé dem.
Dégg naa ci kenn à Thiès.
Assane Diop la.
Orientation bi ñu jël ces dernières heures, moom du loolu la
Kooku Assane Diop la.
Moom dem.
Diop, waaw.
Bi ñuy nekk Union nationale des élèves du Sénégal, ci lycée yi, man maa waroon nekk porte-parole bi. En 97, après mu nekk muy sama xarit. Dem rek jokkoo nañ. Assane Diop, un homme de conviction.
Ñoom de nee na fi waa ji jëm moom gëmul loolu.
Waaw, ñoom xamuñu loolu.
Te du looloo ko taxoon dugg ci politique.
Nitu conviction la Assane Diop kooku.
Mi ngi yéenekaay bi daal na si dikk. Dans sa dernière vidéo, il rappelait que son sang refusait certaines pratiques malsaines. Mi ngi fàtte ay vaar la quoi yu nga xam ne nii yéenekaay bi daal dina ci digg. Vague de reniement, la rupture politique en hibernation, donc vague de reniement et de transhumance vers le PASTEF. Gis nañ jamono ji ñu toll, daanaka gox-goxaan yu ci bëri foo sa dem, muy ay maire wala yenn responsable wala ñoo xam ne nekkoon nañu ay dignitaires sax, jël nañu seeni bagage dem fës ne daw làqu ji si Pastef. Lan moo nekk ci ginnaaw nag? Lecture yu bari am na ci. Nee nañu parce que ay sondage génn na moo tax waa Pastef lu ñëw ñu jël, wala ñoom ci boppam dañuy daw làqatu ndax am na fu ñu leen poñe, xamuñu. En tout cas Direct News joxe na xibaar bi Li ci kanam rawuli ba rendez-vous bi le 17 la.
Mais nañu moytu ralliement wu nit ñoo xam ne amuñu kenn seen ginnaaw, amuñu mbooloo.
Da leen yàqal rek.
Du servir dara.
Surtout que nag waa Pastef ñi ngi am fulla fulla gu doy ni. Ku ñëw, man démb dama gis ci commentaire.
Ñu teg la wet.
Mais xaw nañu rey Déthié. Ni ñu doon def sama yaay Maam Jaara Faam, noonu lañ ko doon def.
Mais dañuy politique, Ousmane Sonko day politique.
Nee nañ ñii sox saa waay day gis koo xam ne ne nag ñun xamuñu yi de.
Ñoom
xamuñu yi, soit da ngay mën a toog baa nga dem. Roñ roñu bi dem, roñ roñu dikk bi mënta wéy. Li mënul ne. Mais bon, politique bu Sénégal.
Mais APR, est-ce que am na ko fa desati?
Ñun dund nañ fi.
Mame, est-ce que xam nga APR ñi fa des bëreetuñ ci maire yi?
Ah.
Non, gars yi bëri dem nañ. C'est que dafa am technique bu bees bu ñu créé, transhumance bu bees, nouvelle technique de transhumance, NTT.
Nouvelle technique de
transhumance mooy leader bi day seey. Mais lieutenant yi ñooy ñëw. Léegi leader bi moo leen di gérer directement. Moi, je vois de grands leaders de l'APR ñooy insister ci seen gars yi, naa leen jàppale leen gars yi, mais duñ ci feeñ. Mooy NTT bi quoi.
Yàlla baax na. Bataille de Dakar pour les législatives, Jàmm ak Njariñ renforce l'intercoalition Sàmm Sa Kàddu, Takku Wàllu. Kon nag Dakar nag fu mu nekk nii wër ndomb moo fa am de. Mais Dakar fan la gaañu war a jaar? Dina ma yéem de. Comme ça Amadou Ba jël na leen ngay jox ko, nee na leen gérer leen. Le Témoin, démissionnaire de Sàmm Sa Kàddu Déthié Fall, mais raison du soutien à Pastef dikkaat na ci lan moo waral kon nag moom ci boppam mu fës ne dem wala delluwaat foofee nga xam ne moom moo di ca Pastef.
Mooy journal Mor Omar Ndiaye bi.
Waaw, Le Témoin.
Du moom lañ fa tabbu temps yi.
Ah.
Mais mooy journal Mamadou Omar Ndiaye bi, moom lañ tabbu temps yi xaw ma.
Waaw.
CNRA daa mel da koy sàkkal lay quoi.
Ah, très bien. Dikkaat na ci Niass, Idi, Khalifa, Aminata Mbengue Ndiaye, Gakou, donc ñi nga xam ne daanaka ci liste législative yi de kenn gisu leen ca. VAR, daanaka VAR nag fi mu nekk nii Sud Quotidien moom moo samp ndëndëm. Nañ waxante dëgg. Kuñ tegal ca VAR nga mer, c'est parce que nag sa démb ci boppam moo rafetul.
Waaw.
Mi ngi nii.
Waaw.
Ruse, versatilité, tortuosité des hommes politiques sénégalais. La VAR, l'ennemi public numéro un. Mi ngi. Gis nañ ko nag.
Ñëw fàttali la sa waxi démb.
Dafa yàgg sax VAR. VAR dafa yàgg ci réew mi de. Le Soleil daal di dikk ci le président mobilise le gouvernement. Fu mu nekk nii nag jël nañ mbir mi ko mu nekk priorité. Temps yee xëj na nekk loon priorité, mais fu mu nekk nii priorité la. Moom président ci conseil des ministres bi, moom Bassirou Diomaye Faye, nee na nañu bàyyi xel bu baax nag ca la nga xam ne moo xew ci nord est, rawatina baykat yi nañ leen taxawu. Dikkaat na ci li nga xam ne moom moo xew foofee. Yéenekaay bi dikk na ci Point Actu, daa dikk ci l'histoire bégaye. Macky Sall avait aussi reçu Djibril Ngom. Bu ñuy fàttale ko Djibril Ngom ma ñu joxoon ay mandataire bu Yewwi sa Matam, ñu recevoir ko sa palais, daal di nag mu yóbbu parrainage yeex ñoom seen daal di koy gàddu yóbbu. Daan mel nee nañ lu nu mel la ñu gis ci Déthié Fall. L'histoire se répète, Djibril Ngom avait disparu avec les listes de Yewwi. Déthié Fall à l'origine du nom Sàmm Sa Kàddu, ndax nee nañu moom moo tànn tur boobu sax. Donc c'est mi ngi abandonne ses colistiers. D'après Barth, il a été investi à la cinquième place te Pape Djibril Fall moo foroon nekk.
Da ko xëccoo bu xëccoo
mu comprendre Pape Djibril Fall xëccoowul.
Déedéet, xam nga xëccoo bu tàng après la bàyyi.
Après ñu bàyyi tax kii.
Parce que Pape Djibi, xam nga moo ko ëppale woon score bi passé.
Ah.
Waaw.
Léegi moo tax Barth nee na élégance pour élégance. Déthié ak ay naataangoom yi mu bokkal parti te ñu dugal leen woon ci liste bi nañu démissionné nag. Parce que du Déthié kese. Parce que am na ñeneen ñu nekk ci liste bi ñoo xam ne ñoom ñoo bokk. Parce que ku ñëw da yow da ngay ñëw leader am ko àndaale.
Sama benn grand bu nekk Thiès, grand Martin. Mu ngi may envoyé message, mu ne ma le slogan qui était vendu aux Sénégalais, jub jubal jubanti, n'est rien aujourd'hui que jiitu jiite jiital.
Waaw.
Très bien.
C'est ça, waaw, macha Allah.
Gëm Sa Bopp, société civile bi fu mu nekk nii ñu ngi ko dikkee renfort ngir daal di koy taxawu. Yéenekaay bi daal dina ci dikka ñu dikk ba tey ana mi ngi entre un pouvoir en disgrâce et une opposition en quête de repère. Ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sylla, njiital Ecotran, moom fës yéene na taxaw. Nee na nag naanaam waaye politiciens yi ni ñu doon defee nga xam ne ñooy dicter seeni loi, loolu si boppam moo fi jeex. Coalition And Beesal Sénégal se présente comme la voie citoyenne de rupture pour casser au soir des législatives du 17 novembre. Li nga xam ne moom moo fi daan yàgg am, ñu fës ne ko fi dindi. Loolu ci boppam la ñu bëgg mu dañ fi nag. Mu ngoog L'évidence yéen kaay daal dina si dikk. Kii mooy Issa Dieye, Nee na nag pour une bonne représentation des artisans à l'Assemblée nationale, moom Issa Dieye daal dinay teg ci table ji ay ambition, xamal ne kon nag ñoom artisans yi faw ñu am représentant Assemblée nationale. Moom liste ànd doole liggéeykat yi la jiite, mi ngi ci en relief, tête de liste de la coalition ànd doole liggéeykat yi, Issa Dieye pour une bonne représentation des artisans à l'Assemblée nationale. Ndax nag réew mi bu ñu ci dindee artisans yi, daanaka dara du fi desati. Ñoom ci boppam nee nañu seen wàll la ñuy laaj ci Assemblée nationale, kon faw ñu jël ko nag. Barthélémy Dias mi ngi ma daanelee foofu. Démb Sekk na waxtaan, gis ngeen émission bi, jotuma, daf ma rëcc nag. Ah, may mun a Ndour Faye la doyenne. Barth vise et fait mouche. Je confirme que Bougane est un otage politique. Mi ngi Le Quotidien moo ko wax. Barthélémy Dias nee na li ngeen di bañ a dégg di ngeen ko dégg. Bougane otage politique la. Les Sénégalais se rendent de plus en plus compte qu'ils ont été manipulés. Barthélémy Dias mooy wax. Temps yi nag moo leen teree nelaw comme bëñ buy metti. Depuis mars 2024, nous n'avons pas de réelle politique contre le chômage. Barth mooy wax ba tey. Une autre voie est possible et c'est celle que nous incarnons. Barth mooy wax ba tey. Nee na li ngeen bañ a dégg di ngeen ko dégg. Mi ngi nii. Nee na fu mu nekk nag man maay seen bëñ buy metti. Doo leen xam ba nduq lay jaare. Mu ngoog Odia foofu la génne ci Déthié Fall PRP, gàddu pankartam naan Sonko Sonko. Jamono joojee Barthélémy Dias nga fee ak waa PUR, Anta Babacar Ngom, ki nga xam ne moom mooy Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, ñoom naan Free Bougane. Waa koñ bi nee nañ ko nag yow nag looy wax waa koñ ba moom ñoom moom Déthié en tout cas moom koy romb na waa.